Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu am mbégte yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Tey ñu dalal suñu papa, suñu père, suñu kilifa ci làmb, parce que ci biir làmb lañ ko fekk, rafetlu liggéeyam lool ci Géejawaay ak mbër yi nga xamante bi ni Yàlla booleel na ko, particulièrement Balla Gaye 2 ak mbëru Géejawaay yëpp. Ba tax tey ñu dalal ko fii ci Gaston Production, këram nag lañ ko dalal. Yaakaar naa ne moom jàmbaar boo ko fekkee ca waaram rek, yaakaar naa ne def na li ko war, mais nag këram lañ ko dalal muy Gaston Production. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci combat bi nga xam ne moom lañ dëgmal ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Boy Niang def na open press, Balla Gaye def na open press. Macha Allah, ñaari open press yëpp jaar yoon, organisation macha Allah rafet, ñuy félicité ñaari camp yëpp. Tey nag ñu dalal Père Diaw, fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu làmb ji ak tekkaaral bi boobu ba léegi lu ko waral, parce que gis nañ ko ba combat bi taxawee ba tey deful interview, deful sortie. Dinañ ko laaj ci biir loolu. Ci organisation bi aussi tamit dinañ ko ci laaj. Ba làmb ja jeexee aussi tamit, woote bi nga xamante bi nii defoon na ko, dinañ ko ci laaj. Loolu yëpp lan moo ko waral? Yaakaar naa ne loolu mooy tënk waxtaan wi. Waaye mbokk, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, di leen jox seen wàccuwaay. Abdou Tall bu xarañ loo, suma waa ji, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Waa diaspora bi, ñoom Mbay Toldo, gis nañ seen liggéey, ñoom Tumaani, ñoom Serigne Ndour, Seexuna Si, Abo Sarr Seng Seng, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama waa ji moo Njaay directeur, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Dañuy nuyu kilifa gi, bàyyi ko mu nuyoo mbokk réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, bu ko defee ñu dugg waxtaan bi ci Gaston Production. Laataa loolu, na ngeen abonné rek, ñu ànd ak yéen liggéey bi jëm la 1er janvier. 2 fan wala 3 fan moo ci dox pour ñaari gaynde yi war a jàkkaarloo fële ca arène nationale bu Pikine. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax, sama papa, di la bëggee.
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay fay, di rafetlu sa teewaay, di gërëm sa caméraman bii nga xam ni ku yaru la, ku baax la. Di wax ne bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur, di ñaan Yàlla na Yàlla jéggal leen, ñu jéggal ñeen fa fekk ak ña leen fa fekk yëpp. Di wax rek ni maa ngi gërëm suma sëriñ bi, Alaaji Malick Maodo, maa ngi gërëm sëriñ Babacar Sy, maa ngi gërëm waa Tiwaawan yëpp, di ñaanal waa Touba, di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla na fi yàgg, di ñaanal kilifa diine yëpp, Laayeen, Ñaseen, Xaadir, Canaba Canaba, di ñaan bay ñaanal chrétien yi, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, di ñaanal borom réew mi jàmm, di ñaanal opposition bi jàmm. Di wax rek ni lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yàlla na Yàlla dolli ñu jàmm. Di la wax Modou Anta, maa ngi lay déglu say question ba nga laaj ma leneen.
Macha Allah, ba ma laaj la leneen, ci loolu laay dugg. Père Diaw, tekkaaral bi lu ko waral? Ba Balla Gaye amee combat ba tey, yaakaar naa ne buñ fi defee gisee sa interview benn lay doon wala matu ko. Lan moo waral tekkaaral bi boobu ba léegi?
Waa, li indi loolu mooy Balla Gaye daf fi def lu nekk. Bis bu ne bëre na ko, mbër mu ne daje na ak moom. Ku war ñey nag ba wàcce ko, loo warati day ndaw ci yow. Bi combat mag Boy Niang taxawee, dama woo waa Géejawaay yëpp, sama njaboot, ni leen combat wu Balla Gaye ak Boy Niang, Yàlla baax na, moo koy gagné. Nañu wàññi kaddu yi te liggéey. Loolu moo waral ma ne leen bu ma gëmee Maodo, bala may wax ci làmb ji day des 15 fan. Chute bu ne ñëw na laaj ma, nangu ma wax ndax wax ju bari ji jaru ko. Làmb ji du làmbi wax, làmbi jëf la. Bi mu demee ba 15 fan yi des, waa RTS ñoo ma jël si, muy Modou Mbaye bu RTS, di suma xarit, di suma wóllëre, xam suma taxawaay ci réew mi, xam ne RTS ñëpp ko bokk, mu boole ma ci biir RTS. Ma ciy gërëm Racine Talla, di ci gërëm waa RTS yëpp. Kon foofu laa njëkkee defee sortie wax ci làmb ji. Boobaak léegi ci benn chute laa wax, ak chute bii nga xam ni ki tëgg làmb ji muy Gaston Mbengue, nga xam ni sunu maam yi ñu ngi daje ci Tabaski Fambuj ma ca Dagana. Ma bëgg ko lool ci njàmbaaram, di gërëm Màkka ndax man baayam la. Màkka nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne vraiment xam na cër bi ma am ci Gaston Production. Mu yabal la nga war a ñëw pour ñu waxtaan ci làmb ji. Kon maa ngi lay déglu ba nga laaj ma leneen.
Macha Allah, ba ma laaj la leneen, damay ñëw ci open press bi nga xamante bi nii moo amoon fële ci Amadou Bari keroog. Mobilisation bi ak organisation bi, avant da ngeen a xool waa Pikine ni ñu def, wala da leen a fekk ngeen def seen organisation bu mat sëkk pour war koo tegal presse bi, ñu ñëw fas yéene jàkkaarloog sa mbër Balla Gaye 2?
Waaw, li ma lay jëkk a posé mooy noo gisee suñu open press.
Nan nga ko gisee yow ma fa ñëw? Rafetlu nga ko wala am na lu ci manqué? Question boobu dama la koy delloo, ñu continuer.
Sama papa, tey man la laaj question. Macha Allah, keroog bi ma ñëwee ci open press ba, gis naa barrière yu bëri, parce que loolu tamit yaakaar naa ne dinañ la ko waxaat en tant que koo xamante dafa nekk ci biir làmb, ngeen koy gën di bëril, parce que open press yaakaar naa ne day soxla presse bi am accès fépp, waaye day soxla presse bi aussi tamit ñu xam li leen war. Yaakaar naa ne keroog tegal ngeen ñu ay barrières yu normal ba wax jotee aussi tamit teg ngeen Balla Gaye fa mu war a taxaw, mu wax jàkkaarloog ñun, te yaakaar naa ne keroog presse bi kenn merul, def nañ seen liggéey ba mu mat sëkk. Nga ñëw ci seen organisation.
Waa, loolu maa ngi ciy sant suma rakk ji muy Abdou Aziz Ndiaye, di sant suma rakk ji Baye Ndiaye, di sant Masata Bare Gueye, Iliman Lam, Cheikh Mbacke, Ñebbe Mbay, Omar Gueye, Pam Mama Fall, Andaw Moussa Fall ak ndaw yi Géejawaay yëpp, ndax taxawaay bi Géejawaay yëpp ko bokk. Mais il faut ma situer loolu di wax rek ni nit ku mel ni Baye Ndiaye amul réew bu ko ay diplôme dul woon yor. Baye Ndiaye boo ko joxee réew mi mu doxal ko. Am na yar, am nay teggin, xàmme na, joxe na cër. Ndax keroog open press bii ñu def, bis bu Balla Gaye amatee combat, dañ leen di wutal yéen pujam boo xam ni mboolem luy presse bi ci lay yéeg, ndax affaire bi presse dafa am solo trop ci am réew. Te presse bi man ak ñoom ñoo far, mais mboolem ku gàddu micro wala nga gàddu caméra, man sa baay la wala may sa nijaay. Kon presse bi sama njaboot lañu. May wax rek ni sunu bisi ko rek organisation boobu, lépp loo gis mu baax fa, xamal ni xelum Baye Ndiaye la ak dirigeant Guédiawaye yi. Mënatuma limaan maa, mais maa ngi gërëm suma rakk ji Abdou Aziz Ndiaye. Gàcce ngaalaama ba nga laaj ma leneen.
Macha Allah, ba nga laaj ma leneen, ci la ñuy ñëw ci li nga xamante bi nii mooy keroog open press ba sa mbër ñëw. Macha Allah, ci open press bi mel ni jouru làmb ja la ñëw. Père Diaw, lan moo xew ci diggante bi? Adversaire benn toll wala lan moo nuy toll? Balla Gaye 2 na mu ñëwee ci open press ba keroog comme kuy bëre si.
Waaw, xam nga Balla Gaye numéro 2, Boy Niang moo ko yee, moo ko fekk muy nelaw mu yee ko. Muy gaynde buy nelaw kenn du ko yee. Balla Gaye bokkul woon ci làmb ji, jëloon na ko pour may ko sens, ndax ñoom ñaar dañu bokk ay problème, ay soutien de famille lañu. Balla Gaye bëreeg ay moroomam, bëree ay magam, war a wàcc bëreeg ay rakkam, gis ni Boy Niang soutien de famille la, war na tabax ay kër, dimbali fameem, ndax ku fameem yaatu la, mu war leen a dimbali. Balla Gaye am ci moom yërmande, am ci yaayu Boy Niang cofeel, talal bal Boy Niang loxo pour que ñu war a bëre. Mais Boy Niang def erreur. Erreur bi mooy première open signature bi ñu njëkk a daje, mu yuuxu fa, def fa lu ne. Balla Gaye xam ni nag luy jot jot na. May gërëm rek Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ni bi nga xamee ni keroog Boy Niang ñëw na menacé yuuxu, ñun nag waa Guédiawaye ci la ñu ko woo, toog ak moom ni ko ah, mbir mi de oyofaloon nga ko, mais oyof jeex na, takkal jaaj yi. Kon Balla Gaye, mbër yi ñu ngi entraîné trois séances par jour. Balla Gaye bu jógee 6 heures du matin, 4 heures du matin lay tëddaat, 6 heures du matin ba 4 heures du matin. Bu fi jógee dana dem ci gii, bu jógee ci gii dana dem ci xaadim, bu jógee ci xaadim dana takk ngemb, bu ngoonee mu takk ngemb, bu 9 heures ci guddi mu takk ngemb. Kon quatre séances la Balla Gaye doon def. Moo waral bërka démb bi mu ñëwee ci stade bi ba summi ko ba daw, mboolem ko xamoon Balla Gaye démb xam nga ne Balla Gaye dellu si na. May wax rek ni Yàlla xamul xaalis, adduna bi Yàllaa ko moom, moo talal suufam sànni asamaawam, sàkk malaayika yi toog ba mu neex ko mu sàkk Adama ak Awa, ñu nekk 6 milliards et demi. Boo bañee wax lu dul dëgg. Kon sëriñ sii nga xam ni kilifa gu toll ni Gaston Mbengue dugg ci làmb, tëgg bis bu nekk, fekk mbër yi nekk ci ay problème, mu jël mbër yi, jël Balla Gaye, jël Boy Niang, Eumeu Sène, ñoom mboolem ku fi tanoor, mu jël alalam jox la. Balla Gaye nekk mbër mi nga xam ne mooy vedetu mbër yi, ndax mbër yëpp ñoo nangu ni moo dàq bëri ci mbër yi. Sëriñ soosu nga xam ni jënd seen kolu 1000 francs, ku mel ni ñoom Modou Anta dem seeti leen, ñuy wax n'importe qui, Boy Niang du bëre dafa feebar, Balla Gaye du bëre dafa feebar. Loolu fan lañ ko teg? Ñoom nañu def le tout ba combat bi bañ a am. Su combat bi amee, dinañu xam ni moomuñu adduna bi, adduna bi Yàllaa ko moom di ko doxal. Te nag suite yi nga xam ni wax naa leen, ñi nga xam ni ñooy dem ci sëriñ si, mais nañu xam ne man ñoom laay waxal, mais ñi demul ci sëriñ si waxuma ak ñoom.
Bi àdduna sosoo ba léegi sëriñ du fi jóge, mais sëriñ si bëgg a tukkal àdduna bi, bu ñu xëyee kaalawu mel ni ñoo Yàllaay bokk fanaan, ñooñu laay teg seen ànd. Dellu wax ni site yi di dem di seeti sëriñ si, lu ñu leen wax ñu teg ci site internet yi, ñooñu teg naa la ci seen ànd, te man faalewuma site yi. Modou Anta lii bul ko dagg, man lijjantiwuma leen. Ngeen jël ma ak ngeen bañ ma jël, ngeen laaj ma ak ngeen bañ ma laaj laa yemale. Mais wax danger la. Nun ñii di wax ci site yi, yéen lan ngeen bëgg? Su ngeen du enregistré ba pare, ay millions ngeen ciy jële, jariñu leen ñu dara, bëgg nu menacé. Ñun faale wuñ leen, surtout man Jaw. Ku am sa site téye ko, ku soxla sama xam-xam laaj ma ko, ma wax la ko. Mais site bii ñemewu maa bañ a laaj, surtout Gaston Mbengue bi. Su ma laajul mboolem ñi ci nekk, Gaston dana leen dàq ba nga laaj ma leneen.
Macha Allah, père nag daa yaakaar naa ne Xalil yaram bi tàng na lool. Mais lan nga dund ak lan nga gis ak lan nga seetaan ba tax tey àll bi ñëw ci yow?
Li ma seetaan mooy en 1973 à nos jours maa ngi ci làmb ji. 73 du benn fan. Boobu boo bëree ba dund nangu laaj. Man leen laaj leen nu li ngeen nuy laaj. Jamono ngi ñëw di ngeen bëgg ku ngeen laaj te du leen ko am, ndax bateau yaa ngi yebe télévision di ñëw, te booba xaw ma sax luy site internet. Yàlla andil ñu site ba blocage bi ñu télévision yi doon xojeek dinu ñàkkal fayda, bu ñu ñëwee ci stade bi di xool ku ñuy laaj ak ku dul laaj. Site internet yi ñëw dindi loolu, ku am sa xam-xam ñu laaj la. Kon man bu ma gisee dëgg dama koy wax. Lii ma wax nag, bu fekkee dafa leen a déranger ba tax ngeen naan Jaw duñ ko laaj, man lijjantiwuma leen. Te lii bul ko dagg, boo ko daggee rek ci groupe bi nga bokk, ba nga laaj ma leneen.
Macha Allah, yaakaar naa ne Gaston Production moom lépp loo xamante bi nii jël nañ ko ak lu metti metti day dugg. Waaye Père Diaw, pour l'instant nan nga gisee sa mbër bala ñoo ñëw ci leneen?
Suba mbër sagal nanu ñun waa Géejawaay, suturaal nanu, dimbali nanu. Bi mu ñëwee léegi ci làmb ji, à 26 ans la nekk roi des arènes, daan fi mbër mi toog 15 at kenn mënu koo daan. Jàkkaarloog Baboy, jàkkaarloog Moustapha Guèye, jàkkaarloog Tyson, ah, jàkkaarloog Gris Bordeaux, jàkkaarloog Eumeu Sène, jàkkaarloog Tapha Tine. Kon gàcce ngaalaama sama doom ji Balla Gaye, deseeloonu dara. Sa combat ak Boy Niang bi, Yàlla nag xamul xaalis, ay dogalam rek la xam. Ñu ngi lay ñaan yow Yàlla ci sa màggay ak sa mbaax, Balla Gaye bu daanee Boy Niang, loolu mooy yoonu làmb. Mais Boy Niang bu daanee Balla Gaye day tëj làmb ji. Mboolem kuy amateuru làmb te xam làmb, wala ngay mbër mu am conscience, am xalaat, xam nga ni dañuy ñaan pour làmb ubbiku, buntu bu mag bi ubbiku. Balla Gaye day daan rakkam, la vie continue, Boy Niang continue tout, Balla Gaye du ko yàqal dara. Ndax lu mën a xew, Balla Gaye mooy njëkk a génn Boy Niang ci làmb ji. Waaye nag ma di la xamal ni la maa ngi ñaan ci daraja Yonent bi, Yàlla suturaal nu, Yàlla na nu Yàlla suturaal. Combat bu ne am nañ ko mu diis ci ñun, mais sunu combat ak Boy Niang, waa Pikine takk seen digg pour ñëw nax sinu Pala Diop,
Nax lañ nar.
Baba Diallo, Mbay Diallo, Abdou Bakhoum, Dégol ba ci Mansour Diop. Ñooñ ñooy entraîneur xel yi nga xam ni ñooy xelal Boy Niang nax yi mu nar a nax Balla Gaye. Mais Balla Gaye ak Boy Niang ci règlement wu làmb, ci ay jëf waruñu bëre. Waaye àll lu fa ñuul moo dem ñàkk. Boy Niang nga fi sës, ñu jël ko. Mais mbër ma nag mu nga kër Falaye Balde, na ko ñëpp a ñeme te wax ko. Jumaa ji ci biir Pikine, ñaari mbër yi ni ku nekk moo koy jiite, loolu mënul ne. Bu Boy Niang bëreeg Balla Gaye ba pare, Ama Baldé bëreeg Gris Bordeaux ba pare, dinañ xam Pikine kan moo koy jiite. Te yaakaar ne ki koy jiite Ama Baldé lay doon. Man ragaluma samay wax ba nga laaj ma leneen.
Macha Allah, yaakaar naa ne émission baa ngi commencé tàng jër, mi ngi commencé neex. Waaye père, ñu ñëw ci adversaire bi. Nee nga mbër ma nga kër Falaye Balde. Nee nga bu Balla bëreeg Boy Niang ba pare, Ama bëreeg Gris ba pare, dinañ xam kan mooy mbër ma. Te benn jàkka ñaari imam mënuñu koo jiite. Waaye mbër mi nga xamante bi nii mooy Boy Niang numéro 2 dugg na biir géej. Waaye père, am na lu mu fi def, ngeen war a jàkkaarloog moom dimanche bii ñu dëgmal. Ban xar kanam ngeen war a am? Ban détermination ngeen war a am? Parce que miin na kër gi lool, miin na dëkk bii di Géejawaay.
Xam nga bala may dee ñu ni Boy Niang dafa dugg biir Géejawaay. Boy Niang galas la fi daan, ñu ko wax ay kon booba 300 000 francs lañ ko fay. Mu dellu daan mbës mi nga xam ni 200 000 francs la ñu fay mbës. Ay kon bëreetul, mbës bëreetul. Bi mu fa jógee ku mu bëree lim ko, soo ko xamul ma wax la ko.
Man kay xam naa ko, ay kon la fi daan, mbës la fi daan, ak ki nga xam ne mooy Sa Kajoor, ak ki nga xam ne mooy Double Less 2, ak Guy gi, ak Sa Thiès.
Ñi la fi jot a bëreel, ñeneen ñi mbapat la.
Xam nga li lay wan ni à part ñaari mbër yi, à part Guy gi ak Double Less numéro 2, mboolem ñi nga xam ni Boy Niang daan na leen, ñooñu bi leen Boy Niang daanee fa leen seen làmba yam, ndax xam nañ ni du ñu dem ñu toog. Double Less numéro 2 fa mu ko daanee, bi ko fa sos daanee dafa bañ, ndax Double Less numéro 2 bi mu àndeek Boy Niang mu plaqué ko ca deuxième saaku ba, booy Double Less dafa daw wuti biir saaku yi, arbitre bi yëkkati loxol Boy Niang. Keroog ba ko fa sos daanee moom Boy Niang dafa bañ. Bi muy daan guy gi, ku ni jàkk guy gi xam ni bu ñu doon bëree ba bët set, Boy Niang mën na daan guy gi 10 jël, ndax boobu guy gi di guy gi. Kon nag bu nu nekk di coow naan Boy Niang dafa dugg biir Géejawaay, bi mu keroog bi mu nee cin lu mag li fonde bi teg naa ko biir Géejawaay, kan la dajeel? Jàmbaar ju mag ji nga xam ne frère Balla Gaye muy Lac de Guiers numéro 2, mu ñëw benn benn ak moom ba daan ko jël bu rëy. Bala maa dee ñu naan jël bi avertissement wala nangam, jël bu rëy Lac de Guiers daf ko duma daan ko. Ñu boole ko Tapha Tine gaynde ak bawal gi, mu dër di ko benn benn di ko benn benn ba am victoire ci moom. Ndax bëre bi Tapha Tine bëreeg Boy Niang, loolu la Balla Gaye war a bëreeg Boy Niang. Boy Niang képp ku déclenché gauche ak droite mu eggale foo mënul dara. Kon ñun Balla Gaye, man de bëgguma victoire yenu dóor ci suuf wala cabaxal wala mboot. Modou Anta, dama bëgg nga laaj ma lan nga bëgg ci jooju làmb.
Kon làmb jooju lan nga ci bëgg? Comme bëggoo yenu dóor ci suuf, bëggoo caxabal, bëggoo yeneen ak yeneen, lan nga bëgg ak yan stratégie ngeen nar?
Benn benn ba mu dem syndicat, benn benn ba mu dem Icotaf, benn benn ba mu dem Kurunaar, ba ñu jox Balla Gaye victoire ci mu duma ko ci ay loxoom ci benn benn. Bëgguma làmb ji jàll ñu naan li jaw waxoon Balla Gaye defu ko. Su ma mënul am benn benn boobu, ma gañe ko ci biir bëre. Balla Gaye yabuñu sax. Boy Niang di fait que dafay calculer ne Boy Niang Balla Gaye dal day dal ci koom. Une minute, une minute, une minute la ñu wax Balla Gaye na la ko may. Une minute yooyu boo ñëwul, di fait que sa baay 5 minute la waxoon, nga ne une minute ba mu jóg a génn ci loolu ne combat bi da nga koy togg. Yow mënoo togg dara. Ndaanaan bu mel ni Balla Gaye kenn du ko toggal combat. Bu arbitre soufflé dana wàcc tànkam xuus ngeen daje. Xam nga ne sa kanam googu kurpeñ ma ci seedal. Man jaw maay wax ak yow. Fit woo fi indi piki na la ko jox. Yow amoo fit. Masoo def am njaay andi jóob. Yow masoo def am njaay andi jóob. Bis ba nag lenn rek mooy son problème, muy programme mu yàlla. Yàlla daal moo yor ndam te di ko joxe. Maa ngi ko koy ñaan. Waaye Boy Niang boo bëreeg Balla Gaye ba pare, li mbër yëpp wax ni Balla Gaye mbër mi nga bañ ko, su boobaa di nga ko nangu ba nga laaj ma leneen.
Ah macha allah, yaakaar naa ne mën naa fanaan ak Père Diaw ci émission bi, parce que li muy wax, man mi nga xamante bi ni maa ngi déglu làmb, macha allah, maa ngi koy sentir. Parce que nit ku nekk nitay garabam, waaye nitu làmb ku nekk nitu làmb la mën a toogal di waxtaan ba suba. Père Diaw, yaakaar naa ne ñu ngi ci cëppaandaw gi, waaye dinaa la laaj leneen. Père Diaw, fan nga toog ba macha allah confiance bi ngay dégager ak détermination bi nga àndal ci combat bi, fan nga toog, lan la dee, loo gis ci sa mbër?
Deeyu ñu ma dara. Dama yor mbër mu bëre ba doon roi des arènes, def fi lu ne, ñu bëgg a tuutal lim fi def. Loolu moo ma yéegloo. Balla Gaye bu naan làmb Balla Gaye moo tax ñu bëgg humilier Balla Gaye, def ko mbër moo xam ne Balla Gaye du xut bu samaan du law lu yaay. Balla Gaye mënul nekk ci làmb ji di bëre di daan te kenn du ko daan. Mais nanu nangu ak njàmbaaram, nangu ni mbër la. Ñu xam ne làmb ji sans Balla Gaye du dox, làmb ji sans Gaston Mbengue du dox. Kon Balla Gaye ak Gaston Mbengue dañu am solo ci biir làmb ji. May gërëm màkkan bu baax. Man li may wax su ma dënn laa koy tibbee, moralu ma négocié wu ma. Victoire yàllaa ko yor. Man waxuma la benn yoon ni la Balla Gaye mooy daan Boy Niang, waxuma ko de. Dama xam ki ma yor. Gaston gàcce ngalaama, makkan gàcce ngalaama, waaye Abdoulaye Ndiaye kooku mooy ndaanaan bi, Aline Gueye kooku mooy ndaanaan bi. Ma lay wax rek ni bisu Gaston bii yàlla dañ ci sotti ndex mu sedd guy. Victoire la ñuy wax ñun waa Guédiawaye. Damay ñëw di wax leneen lu dul Balla Gaye day am ndam. Maa ngi koy ñaan yàlla te di wax rek ni ku mel ni Abdoulaye Ndiaye amul as gor la, du soppiku, du wor te du yàqal kenn, du dajeeg ñi ci biir stade bi di la daw. Maa ngi ñaanal promoteur yëpp, waaye Abdoulaye Ndiaye bu doon jigéen ku ko jël ci sa kër doo ko sànni. Gàcce ngaalam Abdoulaye Ndiaye, ba nga laaj ma leneen.
Macha allah, fi ma lay laaje leneen fi la ñuy tàggoo yëkkati jataay bi. Lan moo tax après open press ba ngeen def ndaje woote? Loolu mooy potum biir nekk, lu waral loolu?
Def ndaje potum biir mooy lan?
Maanaam après open press bi mu jeexee, lan ngeen waxtaan ak seen mbër ak nan ngeen def ak nan la passé open press bi ak organisation bi?
Nun dépassé nañu loolu.
Balla bi mu demee këram, nun ku ci ne dafa dem këram. Gis naa ay journalistes yi laaj lan mooy daan Balla Gaye. Balla Gaye Yàlla donc ko mën a daan, mais pas xelum nit ñëw naan Balla Gaye lan la war a moytu lan la. Ñii di wax ci télévision yi di nekk ay chroniqueur mel ni xut bu samaan. Ñun li ñu xam ci bëre xamuñu ko, ñun dañoo doon bëre. May dellu rek di gërëm Abdou Aziz Ndiaye. Bu nu la amul woon xamu fu nu jëm, bu nu amul woon Baye Ndiaye xamu fu nu jëm, bu nu amul woon Masata xamu fu nu jëm, bu nu amul woon Bara Gueye xamu fu nu jëm, bu nu amul woon Iliman Lam xamu fu nu jëm. Maa ngi gërëm dirigeant Guédiawaye yëpp, ñebbe mbay bu nu ko amul woon xamu fu nu jëm. Waaye di gërëm Waalo gi ma jóge, di wax li commencé ci Lac de Guiers gi ma dëkk, nga dem Saara Lama, bokki neddo, Njaxaay, Mbëndoom, Dagana, Rosso Béthio, ba bi ngay ñëw Kër Momar Sarr, dëkku Seex Sarr, fu Waalo Waalo nekk maa ngi lay woo. Bàyyi ma ma dem Fuuta. Maa ngi woo Seedo Sebbe, dëkku Jibi Gueye bu Seedo, di woo waa Caareen, di woo Wuro Soogi, Orko Jeere, Wada Beere, di woo waa Matam, di dem Mauritanie, di leen woo, di woo waa Gambi, fépp fu supporteru Balla Gaye nekk maa ngi lay woo. Te dellu di wax ni li ma wax lépp lu ci ñaaw da ngeen xam ni man damaa yéeg, ngeen dégge ma noonu, te loolu moo da anta bu ko dagg. Dama yéeg ci sama doom ji ndax deseelu nu dara. Balla lu xew baax na, waaye lu xew Yàlla nay ndam. Gàcce ngaalaama yow, yaay gor, yaay jàmbaar. Waaye Pikine, waaye Pikine, waaye Pikine dañ la programme nax. Booy ñaa bëri bu bees bi mu andi, bàyyi ko xel. Boo xeexee benn benn jël bu rëy ngay daan. Bu sa la ñaari loxo jog, moom loxoom boobu na nga ko jël, ay kuwam nay dal, sa kuu di dal ba xam kan mooy reculer. Foofu laa yemale suma kaddu. Maa ngi sant jardin bi nga xam ni mooy jardin Sam Notaire, te di gërëm Lat Diop. Lat Diop directeur LONASE, gàcce ngaalama président Macky Sall. Fii nga teg Lat Diop, Lat Diop dawul lenn ci biir Guédiawaye. Équipe bii mu fi fekkoon muy ceeg di wàcc, yóbbu na ko position bu baax, jënd biis jox leen jour bu baax mu jëli. Lii tax ñu indi li ci biir Guédiawaye, da nga bëgg jàppale président Macky Sall. Ñun waa Guédiawaye am nañu fierté ci Lat Diop. Maa ngi gërëm Aline Sall, gàcca ngaalaama Aline Sall, réccu wunu loo doon yore Guédiawaye. Foofu laa yemale suma kaddu. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, ami internet Gaston Production, tey ñu am mbégte ak contentement bu rëy, parce que yaakaar naa ne Père Diaw boo ko seetsee di ko laaj ci làmb, di nga dundul làmb na nga ko bëggee. Macha Allah, nga gis révélation yi nga xamante bi nii def na ko fi. Wax dëgg Yàlla, kenn du ko ci wax lenn, parce que ci doomam lañ ko laaj, am na droit wax ci doomam lu ko neex, mais lépp nag mu teg ko ci sport. Boo ko déggee, macha Allah, nga xam ne lépp ci sport la ko teg, lépp ci suñu borom la ko teg. Macha Allah, loo ci bëgg na dolli, papa?
Lu ci rafetul rek te xel ak xel, xel ak xalaat mënu koo dégg rek. Moo doon te loolu bul ko dagg, ndax wax dafa yombul. Wax di naxe man xamuma ko, damay wax li ma sentir, ndax Géejawaay maa fi des gannaaw Yàlla, te Yàlla na ma fi Yàlla gën a bàyyi ci daraja Yonent bi. Maa ngi ñaanal sama mag ja Balla Gaye Ndour, nga xam ni bu naan Géejawaay moo tax. Maa ngi ñaanal sama mag ja Daouda Fall, bu naan Géejawaay moo tax. Maa ngi ñaanal sama mag ja Mor Fadam, bu naan Géejawaay moo tax. Maa ngi ñaanal saa Kajoor, bu naan Géejawaay moo tax. Di ñaanal Duba Lees mi nga xam ni moo nu andil mbër mi te gërëmoon ma ci dundam, ni ma sama njaboot mënuma la ci fay. Di ñaanal yaayu Balla Gaye, di ñaanal yaayu Boy Niang. Boo juree nit muy champion di doomu jaambur, da ngay wax ci moom lu rafet. Maa ngi gërëm yaayu Balla Gaye, maa ngi gërëm yaayu Boy Niang. Njiit noonu lay mel, waaye na sa doom jak, doomu jaambur di jak, loolu daxul fenn, te loolu mu du anta bu ko dagg. Bye bye.
Macha Allah, mbokk mi ngi noonu di ko jaajëfal, amaat ci moom contentement bu rëy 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 rëy. Tey moom yaakaar naa ne plein émission, wax dëgg Yàlla neex na, te lépp am na ci yar, am na ci teggin, am na ci discipline, am na ci sport. Moom nan lañ ko xamee, macha Allah, sagu Géejawaay la. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.
Yéen ñaar yéen a ngi dem.
Père Diaw, yaakaar naa ne bala ñoo commencé suñu interview ak yow si Balla Gaye ak Boy Niang, dinañ la laaj ci grand place bii ñu la fekk fan la, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Waaw, fii du grand place, jardin la. Jardin dafa bokk ci réew, jardin dafa bokk ci gox. Jardin bi jardin Sam Notaire la. Aminata Kanté moo defar fii. Tey jii ñii suma njaboot lañu, ndax li ma doon ñii ñoo ma ko def. Fii mooy marsam ci stade Amadou Barry. Kii mooy Petit Pain, di magu xale yi, di seen nijaay, di seen lépp. Jur na doom yu toll ni ñii, mais ku mel ni man, mel ni moom.
Ñooy encadré ndaw yi. Ma lay wax rek ni fii nga nu fekk, damay bañ ñu yaakaar ni Sicap la. Guédiawaye léegi dafa soppiku. Ma lay wax rek ni soo demee image bi nga teg ko, àdduna xam ni Guédiawaye dafa avancé léegi. Petit Pain moo nekk noonu. Kii suma jarbaat la, ah, Mbay Kebe, papa mooy chef de quartier bi. Kii nag suma jarbaat la bu baax, di suma xarit. Kii mooy moom tam, tur wi laay fàtte, Sirajo. Kii mooy Tidiane. Waaw, maanaam équipe bu fi football rek, kii moo yor xar fa fuufa yi. Équipe bu ñu fi rey rek moo la rey. Sama jarbaat bi nga xam ni ñu koy wax Rigis, nga xam ni ku ñuy wax Tafanaar, di suma rak, di suma xarit, mook Aziz Ndiaye ma yar leen, ak Galas mi nga xam ni mook Tafanaar ñoo bokk ndey ak baay. Fii daal boo nuy wër, soo ñëwee fii di nga ma fekk. Kon nag laa jël petit moom.
Petit, maa lay siyaar baax di la bëggee.
Nañ la baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ah, fii, waaw, fii mooy jardin bi. Fii moom ñun ñëpp fi la ñuy daje. Maam daan nañ toog sax ay 4 mois daaw ñu gisante. Mais léegi ku dox jóg rek, boo doxee say soxla ba ñëw fii ngay ñëw toog, fekk fi ñoom bari mu teg attaay, ñuy naan di attaay di waxtaan. Vraiment fii moom mooy chaise u ñëpp, chaise u ñëpp. Jaw mii ngeen di indi fii nag, moom dafa ñëw fii, fii mooy këram. Li tax mu nekk këram mooy fi la léppam nekk. Man ak moom nii danaan jël Balla Gaye ci boppam, ànd ak moom ñëw ba sama kër, ñu toog fa am fa luñ fa lijjanti, te loolu yàgg na. Kon fii ñu toog, maanaam Géejawaay ñun ñëpp benn lañu. Maanaam bu kenn jàppee ñëppay jàpp, parce que Balla Gaye mii boo gisee mu mën a sori, parce que ñëpp a ci jàpp, Géejawaay ci jàpp, Géejawaay ci jàpp. Papaam noonu la woon. Ñun ñii buñ daan football kon ñoom Balla Gaye lañ daan regroupé, te boobu Balla Gaye juddoowul, ci biir këram lañ daan regroupé. Kon ñun Balla Gaye même buñ ko gisul sax, lu mu manti def, bu ñu mënee jàpp ci suuf dañuy jàpp. Muy arrêt Double Less. Te waa Manko yi sax xam nañ la ñu, waa Gueule Tapée yi xam nañ ko, waa Saam xam nañ ko. Kon Balla Gaye lu mu soxla lu ne, ñun dañ cee war a jàpp. Te noonu it lañ daan def duñ ko bàyyi ba mukk, dañ ciy jàpp. Yàlla nag mooy joxe ndam, ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu Yàlla may ndam. Waaw, jërëjëf, maa kontaan naa.
Maa la siyaare bu baax a baax di la bëggee jekk veer.
Waaw, ñoo ngi lay dolli ziar. Vraiment tamit di kontaan lii ngeen def nii. Xam ne lii soo leen ko defee def ngeen lu rafet. Surtout na ngeen fekk suñuy grand bi di suñuy père di suñuy lépp, ñëw di wax ak moom. Kii soo waxee ak moom ba pare, su la neexee nga génn Géejawaay. Soo waxee ak moom ba pare, su la neexee nga génn Géejawaay. Ñun kii Balla Gaye siy bëree, ñu gis ñëpp gisuñu suñu grand bii, suñu xel du dal. Te moom du tricher, lu mu nekk lu ne da siy dem ba jeex. Ñun nag Balla Gaye, ñun Balla Gaye xëy na dañ koy gunge nii rek. Ñun Balla Gaye da seetuñu dara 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 si làmb. Xam nga ñun noo am loo xam dafa neex si mbër, muy mbër bu mën a fajal boppam. Balla Gaye moom rek nee ko demal, moom mën na fajal boppam. Boy Niang tey xëy na làmb moo rafle ay poids lourd, yenn poids lourd moo tax Balla Gaye di bëre ak moom. Waaye su woon loolu Balla Gaye du bëre ak moom, parce que jaar-jaaru Balla Gaye ak Boy Niang bokkul sax, bokkul sax. Tey nag suñuy toog bay tey di wax rek, làmb moo yàqu tey. Moo tax tey père Diaw bii nga indi tey di wax ak moom, nan dem ba dimanche. Incha allah suñu demee ba dimanche, ku nekk di nga xam kan mooy kan. Barki Rasulaay, Boy Niang xamu sax lu mu def.
Macha Allah, may ma ñëw.
Ay lii la ba dimanche waaw.